عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen waa daara Masaalikul Jinaan, ñu ngi leen di nuyuwaat ci bërëb bi ñu leen nuyoo woon ci daara ji. Ñu nekkoon ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan, tey nekkoon suñu buntum ñaareel. Ñu waxoon ni Masaalikul Jinaan sëriñ bi mi ngi ko def ci tasawuf ngir muy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam ba mën a am ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu tolloon fi muy waxee naan qaala Ibnu seyqihi almakkiyu Ahmadu adxalahu xayral jinaani zamadu maha jamihi almuslimina almuxlisin wa kulli man faasa bil ixlaasi amin. Xaala wax na Ibnu sayxihi doomu sëriñam, doomi sëriñam. Ku nekk xam ne Sëriñ Mor Anta Sali mooy way juróom, waaye sëriñ bi ku teel a def téere bii la di Masaalikul Jinaan. Bi mu koy def boobu mag yëpp, mag ñëpp ñu ngi fi woon, te boobu moo doonoon sëriñam, ndax ginnaaw Yàlla moo ko yar, te moo ko lépp ci njàng moom moo ko jàngal. Doomi sëriñam moom almbakkiyu di kajug mbakkiyu, ñu bokk ci askan wi ñuy wax almbakkiyu, Ahmadu Bamba. Tur waa ngi noonu, Ahmadu Bamba. Ñu adxalahu Yàlla na tàbbal ko xayral jinaani gën gi àjjana, assamadu kilifa ga mooy Yàlla mi nga xam moom lañu jublu subhaanahu wa taala. Nee na doomi sëriñam daal mi nga wax di kojug mbàkkiyu Ahmadu Bamba. Mu ñaan nag ñaan goo xam ne da koo ñaanal sëriñam boobu ak moom, Yàlla na Yàlla tàbbal ko ngën gi àjjana, assamadu Yàlla mi ñëpp jublu. Ñaan googu nag la lawal ba àgg ci mboolem jullit yëpp, ni maa jamihil muslimiina, mboolem ñi nga xam ne wommatu nañu ci seen borom subhaanahu wa taala. Ne muslimiina nag yóbbaale na muminina, ndax nit balaa mën a jëfe ndigal yi daa gëm ba noppi. Comme bi mu ne muslimina rek yóbbaale na muminina. Dama ni maa jamihil muslimina ak mboolem jullit ñi mooy ñi wommatu ci Yàlla. Al muxlisiina ña di way rafetal, wa kulli man ak képp ku nga xam ne faasa texee na bil ixlaasi ci ak rafetu topp. Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan. Mu ne ak képp koo xam ni texee na ci rafetal ay jëfam. Waaw, rafetal jëf moom muy ixlaas moom ba demee ci Alxuraan fekk suñ borom digle ko lu baree bari, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Mu ne alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ni talab sàkku na minaa ci ñun ixlaasa saxyin rafetuk jëf, muy sellal ak jëf, wa muraaxaatal adab ak sàmmonteeg ay teggin, sàmmonteeg ay teggin. Mu ni cant ñeel na Yàlla mi nga xam ni moo sàkku ci ñun ñu rafetal suñuy jëf, ñu sellal ko te sàmmonteeg ay teggin. Alhamdu cant lillaahi ñeel na Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ni talab sàkku na minaa ci ñun ixlaasa saxyin sellalu jëf, wa muraaxatal adab ak sàmmonteeg ay teggin ci jëf. Mu ni man moom mooy ka nga xam ni Yàlla moom muy sant, mu ni mooy ka nga xam ni yansuru day xool xool settantal alxulooba xol ya, wa saraayila ak yu nëbb ya. Ñun Yàlla moom buy xool xol lay xool ak yu nëbb ya, ci biir xol lay xool di nemmeeku xel ak xol jamono ju nekk ak yu nëbb ya. Doona la si lu dul la nga xam ne rek yàkkoonu nekk na zahiran di feeñ mi naa ci ñun. Ñun kay ñooy def nga wax ñu doog a xam, baa nga jëf ñu doog a xam.
Waaye nga nëbb lu baree bari ci sa biir rek te duñ ko xam. Yàlla nag moom wa asiru xawlakum aw ijharu bi innahu alimun bi saati sudur. Yàlla lépp lu nekk ci biir la ngay xalaat ak la ngay wax ak lépp xam na ko. Moom buy xool xol lay xool ak yu nëbb yi. Mu ne man mooy ka nga xam ne yan suru dana xool alxulooba xol ya wa saraaya ak yu nëbb ya, doona lësi lu dul la nga xam ne rek yàkkoonu dana nekk zahiro di aji feeñ min naa ci ñun. Ni suma salaatu topp dali ko xéewal maa salaamin ànd ak mucc yatt baaxu boog dana ko topp alal ladi Yàlla nekk ca ka nga xam ni yusafan dana nam dana ramm, danañ ko rammuloo fii naa ci ñun xaddan ëllëg. Nee na salaatu wasalaam muy xéewal ak mucc Yàlla na topp nekk ca ka nga xam ni bu ëllëgee danañ ko rammuloo ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñaari ramm yu muy ramm. Bu njëkk bi muy safaatul kubra, ramm mu mag moomu nga xam ni ëllëg bu Yàlla teewee ci jaam ñi, jaam ñëpp teew, mu wàcce jantam bi ñu nekk ci coonaaki tartar metti lool. Wax am na ci ñoo xam ne sax moom nañ leen àtte rek bàyyi leen ñu dem ak fu ñu jëm baax na nag sax, ñoom sax buñ demoon sax sawara taxawaay bu metti na lool ci ñoom, taxawaay bu metti na lool ci ñoom. Foofee nag la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñëw ci suñu borom subhanahu wa taala su jootal ko. Yàlla ni ko siggil tey di bésub sujjóot, ko loo bëgg? Mu ni ko maa bëgg nga ràmmu jaam ñi, nga ràmmu jaam ñi. Ràmm googa nag ñëpp la ko defal, mooy safaatul kubra. Moom ràmm googa ñëpp la ko defal. Teewul nag bu noppee dana ràmmuwaat ay jaam seen digganteeg seen borom, suñu borom tàbbalil àjjana subhanahu wa taala. Ndax mu ni suma salaatu topp dali ko xéewal maa salaam ànd ak mucc yett bama boobu dana ko topp alal ladi Yàlla na nekk ca ka nga xam ni yu safangu def na ko ràmmuloo fii naa ci ñun xaddan ëllëg. Salaatu xéewal moom mu ñaanal yonent boobu la wax ne man mooy ka nga xam ni taxallaa takkaayoona bi fadaa'ilil hudaa ci ngëneeli njub yi, mooy mbooleem jikko yu kawe yi, mbooleem makaarimal axlaax yépp rek, mbooleem jikko yu rafet yépp rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkaayoona ko. Wa taxallaa te mu summeeku an rasaa'il roda ci mbooleem jikko yu ñaaw yi, mooy caay-caay yu ñaaw yi, mbooleem jikko yu ñaaw yi rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam it summeeku na ci. Waaw, mu ni mooy ki nga xam ni mbooleem màkkaarim axlaax yi takkaayoo na ko, waaye mbooleem jikko yu ñaaw yi summeeku na ko. Man mooy ka nga xam ni taxallaa takkaayoona bi fadailil huda ci ngëneeli njub yi, mooy makaarim axlaax yi. Wa taxallaa te mu summeeku an rasaa'il rada ci caay-caay yu ñaaw yi, mooy jikko yu ñaaw yi. Kooku nag mu doon wax mooy Muhammada, mooy Muhammad alkaasibi ki aji wuññi annaa fi ñun alxumma njàqare ya. Mu ni Muhammad mooy kooku mu ñaanal te mooy boroom jikko yu rafet yooyu. Mu ni kooku mooy wuññi ci ñun njàqare. Muhammada, Muhammad mooy Muhammad alkaasifi ki aji wuññi alxumma njàqare annaa fi ñun. Ñaan googu nag nga xam ne moom la waxoon suma salaatu ma salaami yetbaxu, moom lay lawal bu jëm ci saxaaba yi. Mu ni wa alihi ak ay ñoñam, wa saxabi ak ay saxaabaam, wal umma ak mboolem xeet bi. Bu mu yam sax ci moom ak ay saxaabaam, waaye na dem ba ci mboolem xeetam yépp. Ñaan googu la wax nag mu naan maa xaasa li fiig mi ngi làq, ñaan gi bu mu dañ di nekk li fiig mi ngi làq man ka nga xam ni jukaa bi dana jànkoonteeg di xeex ak asheytaana seytaane, wa nafsuhu ak bakkanam, mahal hawa ànd ak bànneexam, li féeg mi ngi làq maa xaasa li féeg mi ngi làq aljanaana àjjana. Mu ni li féeg ki nga xam ni mi ngi xeex ak seytaane, jànkoonteeg moom di xeex ak moom ba du ko mën a toppaloo ay yoonam, xeex ak bakkanam ba du ko mën a toppaloo lu neexul Yàlla, di xeex ak bànneexam it ba du ko yóbbu ci lu neexul Yàlla. Mu ni li kooku li fii mi ngi làq àjjana rek, ñaan gi mu dañ di denc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay ñoñam ak ay saxaabam ak xeet bi. Loolu day wane ni kon képp koo xam mi ngi xeex ak seytaane ak bakkan ak bànneexam rek dana làq àjjana insha allah.
War naa la li féeg mi ngi amit, mi ngi am ñaan gi bu mu deñ di am, li féeg mi ngi am man mooy man ka nga xam ni ci tahiru dana laabal aljanaana xolom minal uyubi ci mboolem gàkk-gàkk yi, mooy jikko yu ñaaw yi. Li fiig daal ki nga xam ne mi ngi laabal xolam ci jikko yu ñaaw yi, li fiig mi ngi am an noora leer wa radwaana ak ngërëm, bu ñaan gi dañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tegtal la ci kon képp koo xam ni rek mi ngi leeral xolam, mi ngi laabal xolam ci jikko yu ñaaw yi rek, faaw mu am leer, faaw am ngërëmul Yàlla. War naa la li fiig mi ngi am man ka nga xam ni yu tahiru dana leeral, dana laabal aljanaana xolam ba minal uyubi ci gàkk-gàkk yi, mooy jikko yu ñaaw yi, an noora leer wa radwaana ak ngërëm. Wa daama ñaan gi lay wax ba tey mu ne wa daama li fiig mi ngi sax, li fiig mi ngi sax man ka nga xam ni lam yaltafit du gestu lil xalqi ñeen mbindeef yi, yax wi muy làq al wusoola ak yegg lil ilaahi ñeel Yàlla alxaq mi dëgg, Yàlla mi xam mooy buur bu dëgg. Neneen li fiig mi ngi sax di làq ak yegg ci Yàlla mi dëgg, ki nga xam ne du gestu mbindeef yi. Neen li fiig mi ngi sax ak yegg ci Yàlla, Yàlla mi dëgg, nee na ñaan bu mu den di nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy salaatu wasalaamu googu. Kon day tegtal ni rek kon képp koo xam ne rek mi ngi dem ca gëstuwul rek, faaw mu làq ak yegg ci Yàlla mi nga xam ni mooy moom mooy dëgg. Kon ku yeggul rek dangaa gestu, waaye ku gëstuwul mbindeef yi danga àgg ci Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa ni wa daama li fii mi ngi sax man ka nga xam ni la lam yal tafit gëstuwul lil xalqi ñeen mbindeef yi, yax wi ak làqam alwusula ak yegg lil ilaahil xaq ñeel Yàlla mi dëgg. Baax na, jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.